الذي حاذه القدر. صلاة الذي أدعو عبدا له. صفر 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 صفر. صلاة الذي في كل شهر وفي صفر. حماني على ماح مع الحبس والسفر. صلاة الذي في كل شهر وفي صفر. حماني على ماح مع الحبس والسفر. فلاحي بكوني عبد ربي خديمه. عجيب.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman kasira. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla julli ci yonte bi, ñu ngi leen nuyu di As-Samadiyya, di leen ndokkeelwaat ci weeru tedd wi nga xam ne moom lañ nekk te mooy safarul xayri wal baraka. Di ñaan Yàlla suñu borom ci bis bu màgg boobu nga xam ne moom la ñuy waaj, suñu borom yóbbuñu ci ak jàmm. Tey jii nag ñu am fi ay gan yu tedd ak mbooloo mu tedd, ñu dalal ci collaboration bi nga xam ne am nañ ko ak comité organisation Màggal Touba. Mu am benn mbooloo moo xam ni mbooloo mu judd la bu bees, tudd Fariixul Xubara, mooy pôle des experts. Mu naan danañ ci dikk ci gan yi nga xam ne moom lañu am, faram-fàcce mbooloo moom mooy lan ak lan moo ko tax a jóg. Ñi nga xam nag ñoom lañ ci àndal mooy sëriñ Abdul Mouhamadou Mbacké moom Cheikh Mamadou Mourtada ak docteur Khadim ak docteur Makhtar Sylla, di ñoo xam ne ràññee lañ leen bu baax ci dëkk bi ak ci yoon bi, ci yéen taxawaay ci wàllu xam-xam. Yaakaar naa ne kenn du leen présenté ci yoon wii nii. Mbooloo mi it ñu bokk ci ñi nga xam ne ñoo ko ŋànk nekk ca kanam. Xam naa ni moo tax sax ñu invité leen ngir ñu leeral ñu mbooloo moom mooy lan. Xam naa ni ngir bañ a guddal rek, damay njëkkee ci Sëriñ Abdul Mouhayminu moom Cheikh Amadou Mourtada. Ginnaaw bu nuyoo, ma jagleel ko laaj bu njëkk bi rek mooy lan mooy importance su mbooloo mi judd, maanaam lan moo ko tax a judd, ndax daa am yoo xam ne dañ koo gis ci yoon wi loo xam ne xëy na te dafa laaj ay jubbanti wala ak wala laaj ay yeesal wala yu ni mel ba tax mbooloo mi judd, maanaam lan mooy importance mbooloo mi judd.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man laa nabiya baada. Ñu ngi mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, képp mboolem kuy seetaan As-Samadiyya TV, di ziyaar Cheikh Mountakha mi nga xam ne xalifa général des mourides, di ko ndokkeel ci weeru tedd wi, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ba lépp loo xam ne ko naal liggéeyee ko Sëñ Tuubaa, jaamoo ko Yàlla, suñ borom mottali ko dinam gën a mate. Di ndokkeel mboolem murid yi ci weeru safar wi, di beral nuyoo tamit Cheikh Bachir Abdou Khadir mi nga xam mooy an-naatiqu rasmi, ci di ko ndokkeel ci weer wi moom it ak ci liggéey bu rafet bi muy def, ndax ku ne xam ne lii yëpp ak yaatalam la rek ak bëgg xam ne yan bi diis na, te it mboolem taalibe Sëñ Tuubaa ak képp koo xam njaboot li sëñ bi rek am na yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon loolu ak yaatalam la ak rafetal la. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di sant ñi bokkal plateau bi, Sëñ Galas ak Cheikh docteur Makhtar Sylla. Bala ma ñëw ci laaj bi rek, yaakaar naa ngir xamle kuréel gi, bu ñu waxee rôle bi muy joué rek ak njariñam rek, dana tax ñu gën a xam xubara. Farixul Xubara mooy ay mbooloo moo xam ay expert lañ yoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci domaine yu wuute wuute. Ñenn ci wàllu finance lañ ci lañ taxasus wala ci lañ spécialisé wu, ñenn ñi ci wàllu économie, ñenn ñi ci wàllu urbanisme wala géographie yu bëree bëri daal, domaine yu bëree bëri nga xam ne kuréel gi expert lañ yoo xamante ni seen xam-xam dafa màcc ci domaine yu wuute. Ñu jóg nag ngir gunge comité d'organisation bi nga xamante ni moo fi nekkoon di liggéey liggéey bu rafet nag ci màggal gi, waaye ñoom it dañoo ñëw di ko gunge, di ko gën a nos, di gën a ba mu gën a mën a xereñe liggéey bi. Décision yi nga xamante ni tamit comité bi daf koy jël, ñu koy gën a orienté, di ko gën a xóotal, teg ko ci xalaat yu gën a xóot, yu gën a dëppoo ak ni ko sëñ bëggee. Kon daal am mbooloo la moo xamante ni dafa mel dañuy jël seen àddee xam-xam ci xam-xam bi leen Yàlla dénk, ni ko di ko jox sëñ bi, di ko jox seeni xalaat, di ko jox tamit seeni jàngat ci ni yoon wi doxee, rawatina nag ci comité d'organisation ni muy doxee, ba yëf yi gën a ñog, gën a mat. Te it seen liggéey tamit yemul rek ci màggal gi, comme ni ko comité bi muy def, nga xam ne màggal gi jàllee rek Ñu waajalaat déwén. Waaye nag ñoom dafay nekk loo xam ne day am continuité, nga xamante ni ñoom duñ bàyyi mukk. Fu ñu toll danañ xool ay, danañ identifier ay problème, xool lan mooy solution bi, boo xamante ni solution bu durable lay doon, boo xamante ni bu jëriñ lay doon, boo xam ne daa dëppoo dëkk bi, dëppoo njàngaleem sëñ bi, dëppoo bëgg-bëggu sëñ bi. Kon daa naa lu mooy rôle mooy dañuy gunge commission bi di def ay jàngat ak ay gëstu ak ay conseils yoo xamante ni yaakaar naa luy jëmale dëkk bi kanam la. Daa tax rôle commission bi tamit gën a mat, gën a nekk loo xam ne gën a efficace, gën a am jeexit. Mu nekk loo xamante ni rek dañuy ñëw def ay études wala ay jàngat daal di koy denc, waaye dafa nekk loo xamante ni dañ koy xool nu ñu ko gën a mën a jëmale. Ndax expert rôle mooy lan? Fexe ba xalaat xalaat yu xóot yoo xamante ni xëy na ki nga xam ne mi ngi ci domaine bi mën naa am sax du fa àgg, waaye da koy gën a xóotal, indi ci ay solution yoo xamante ni dana mën a avancer mbir yi.
Ndax mbooloo mi am na lu mu kii, lu mu ràññi ko, loo xam ne danaan ci lii lay liggéey, wala day boole yu bëri rek?
Waaw, ci thèmes yu wuute rek day wala domaine yu bëree bëri, bu ci ne rek am na ci spécialiste yoo xam ne ay mbokki taalibe la ñu doon, yoo xam ne ak ñoo xam ne ci waa dëkk bi lañ bokk, ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na ci domaine yu wuute wuute, moo xam ci wàllu ihsaiyaat, ay statistique, wala wàllu fexe ba defal nit ñi, ndaw ñi ay formation yoo xamante ni daa tax ñu mën a am emploi. Mu nekk loo xamante ni day delluwaat ci dëkk bi tamit. Nga xamante ni ku ne xam ne dëkk bi tamit dafa nekk loo xamante ni dëkk bu bari na ndaw, bari na tamit, ndax ko xam ku dégg philosophe Serigne Touba rek mooy fexe ba yar taalibe bi, yar ko ci tawxiid, mu am gëm-gëm. Bu amee tawxiid mooy tax du complexe, dara du ko fëkk, te tamit day am indépendance. Waaye li tax muy am indépendance tamit mooy mën a sukkandiku ci boppam, mooy fexe ba am xam-xam bu wóor, fexe ba tamit société bi soxla ko, ba mën a amal njëriñ société bi. Bu nga xam ne Sëñ Touba loolu muqaawam boobu la doon def ak tubaab bi, mooy murid fu mu nekk dafay gëm ne moom moo war a jëriñ dëkk bi, moo war a jouer ab rôle boo xamante ni bu am njëriñ lay doon, nga xam ne ku mu nekkal da la jëriñ waaye du la lor. Ba noppi loo mën a nekk mu bàyyi la ci, mu bàyyi la ci, du ko lijjanti, day maandu. Moo tax nga gis ne murid fu ñu mën a nekk ci àddina dañ fay may nekk ci jàmm, donte mën naa nekk société boo xamante ni sax xëy na duñu jublu lislaam, waaye ñoom ni ñuy dundee mooy dañuy fexe ba nangoo liggéey, ba pare am tawxiid, am xam-xam, sukkandiku seen bopp, nekk loo xam dañuy nekk ñu am njariñ lay doon société bi, nga xam ne faaw da nga leen soxla. Ndax ku ne xam ne relation internationale daanaka rapport de force rek lay doon, waaye nag tubaab bi boo fexe ba nga xam ne yow doo leen lor, nitu jàmm nga, te it am nga xam-xam, da nga leen jariñ, kon daanaka ñu mën laa xajoo. Kon tamit dëkk bi Sëñ Tuubaa li mu fi ñaanoon mooy dëkk boo xamante ni day inspiré ñeneen ñi. Kon Tuubaa royukaay la war a doon. Te ku ne xam ne Sëñ Tuubaa tamit, Sëñ Muntaxaa tamit liggéey bu mi ngi koy def, muy liggéey bu am solo solo, taxawal université, waaye tamit bu jafe-jafe amee mu nekk loo xam du xaar état, du xaar dara. Kon yaakaar naa màggal Tuubaa gi loolu la war a, rôle boobu la war a gën a jouer, mooy impact boobu la war a am ci dëkk bi, fexe ba murid yi lépp lu ñuy soxla ci wàllu mbay meeg li ñuy jëfandikoo, li ñuy consommer ci dëkk bi, ci màggal yeeg, moo xam ci nag yeeg wala meew yi wala lu mën a doon, mu nekk loo xamante ni ñoo koy produire ba pare jëfandikoo waat ko, mu nekk loo xamante ni tamit day dooleel dëkk bi, mën a delluwaat ci dooleel sëñ bi ci li muy soxla ci wàllu koom. Te loolu lépp nag formation yi ñu leen yi nga xam ne yaakaar ne dañoo ko mën a defal ndaw ñi, collaborer tamit ak université yi bi nekk ci dëkk bi nga xam sëñ Mountakha da ko taxawal ay projets yoo xamante ni day am njariñ, autosuffisance bi nga xamante ni état yi dañ koy bëgg muy jafe. Yaakaar naa ñun murid yi war nañ mën nañ ko mën a taxawal. Parce que Sëñ Tuubaa da wax naan dafa nekk koo xamante ne mbégteem borom xam-xam yi la, borom xam-xam yëpp mën cee jëriñu, waaye société tamit dañ cee war a mën a jëriñu. Kon yaakaar naa Farixul Xubara seen yitte rek mooy fexe ba lépp loo xamante ni rek décision boo xam dañ koy jël, comité bi da koy jël, wala lépp luy xalaat ne lu rafet la, loo xamante ni xëy na addee jox xam-xam la wala doole lu ñu mën a doon, jox ko sëñ bi rek, ba mission bi nga xamante ni moom la am, mooy xidma, liggéeyal lislaam, liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba gën ko ci mën a dëgëral, di ko jox ay suñuy xalaat, ba noppi tamit muy am suivi, nekk loo xam du yem rek ci màggal gi. Yaakaar naa loolu mooy seen.
Jërëjëf sëñ Abdou ci réponse bu am solo boobu, ndax yaakaar naa leeral nañ mooy lu jëm ci màggal gi yu mel noonu, lu ci bëri ñoom lay comité ànd ak comité bi gunge ko. Te yoonu moom jàpp naa ne xam naa ni ku ciy yëngu ci dara yi daanaka liñ ciy def lépp te delluwaat ci màggal gi, ndax ku dem boo dem kuréel bu ci nekk ci yoon bi sa yëngu daanaka ci màggal lay ëppee. Kon ku gunge màggal gi ak comité bi rek mel nga ne ku taxaw yoon yëpp. Maa ngi nuyu sax sëñ Abdou Lahad Mbacké moom sëñ Cheikh Gaïndé Fatma mi nga xam ne moo jiite communication culturelle ci comité organisation bi, nga xam ne jotaay bii nii sonn na ci lool ngir mu amee nii ci coordination bi ak yu mel noonu. Kon xam naa damay jàll ci docteur rek. Docteur, xam naa ne ginnaaw bala bàyyee nga nuyoo, ma laaj la lan mooy Lan moo waral ñu tànn ñu tudde tur wi Fariixul Xubara bala may àgg ci yeneen laaj yi?
Waaw, alhamdulilah, ñi ngi nuyu mbooleem ñi seetaan télé bi, di la jaajëfal sëñ Fallou, di la nuyu bu baax, di nuyu Cheikh Abdoul Mahaymin, di sant ka ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ni moo fi nekkal sëriñ bi, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool ba naal yim sumb yépp suñ boroom sottal ko ci loxoom te mu nekk lu mu gërëm. Lii lépp mën naa ni ci meññetum liggéeyam la moom sëñ Muntaxa, ndax itte ji mu jox xam-xam ak jéego yi mu ci def tax na nit ñëpp bu weesoo moom jiitu gi mu ci jiitu di ca dox, tax na sax ku bëgg lu ko neex wala nga bëgg ngërëmam faaw nga taxawal loo xam ne xam-xam a koy lal wala moo koy sos ngir dàkk ci ak bëggam. Sàng rek lañ tàqalikook moom. Sàng rek lañ tàqalikook moom te ci xam-xam lañ nekkoon. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amiin.
Ca wéral ko. Di sant it bu baax sëriñ bi ñu toogal Cheikh Abdoul Mouhaymin ci leeral yi am na solo ak ubbee gi. Fariqul Xubara moom, comme tur yi ni mu tënkoo rek, mooy mbooloom boroom xam-xam wala mbooloom way xereñe. Way xereñe nag buñ ko waxee, xañ na ñëpp maase wuñ xereñ ci benn domaine, waaye kenn ku nekk dafa am mbir moo xam ne danga koo xereñe lool. Léegi moo xam kii laa xereñ ci wàllu informatique, kii xereñ ci wàllu droit, kii xereñ ci wàllu diine, kii xereñ ci wàllu finance, kii xereñ ci wàllu logistique, kii xereñ ci wàllu beneen ak beneen. Mbooloo moom nag bu ñu leen boolee mooy Fariqul Xubara. Mooy Fariqul Xubara. Donc loolu moo
Tur am na ñoo xam ne ñoo jàpp ni tur dañ koo tàmm ci murid bi.
Waaw, tur wi nag xam nga mi ngi jógee ci sëriñ bi. Nekkul ni mbooloo mi ñoo sos tur wi, waaye tur bi moom mi ngi jógee ci sëriñ bi. Sëriñ bi moom moo tudde mbooloo mi noonu, comme ni mu baaxoo tudde yeneen mbooloo yeneen i tur yoo xam ne xañ na baaxuñ koo miin. Waaye jàpp naa ni amul lenn lu particularité lu ci nekk, ndax baati arab la rek ay wala ay waati arab la rek yu ñu boole. Fariq mooy équipe wala pôle. Xubara mooy jamu xabir, mooy ku xereñe dara. Donc tur yi kon yaakaar naa ni amu ci luy jaaxle.
Cheikh Abdou wax na léegi ci maanaam ci bokk na ci ay liggéeyam. Mooy décision yi nga xam ne moo jógee ci comité bi. Ñu koy càmbaraat di ko xoolaat. Maanaam bépp décision bu fa jógee rek dañ koy càmbar, wala dafa am décision yenn décision yoo xam ne moom lañuy càmbar, ak ci yan la ñuy sukkandiku, yan base la ñuy sukkandiku ba validé yooyu mu jàll.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Xam nga jamono day dox. Te it jamono buy dox, sëñ Mbay Jaxate daa mel ne am na lu bay lu wax ni jamono day warangiku, ku toog ci luy warangiku.
La bañ bañ warangiku.
Bañ warangiku. Donc àdduna buy dox, il faut nga jéem a dox ànd ak moom. Màggalu Tuubaa wala xew-xew yi am Tuubaa bari na lool, te njariñ lim amal diine ji, amal ko dëkk bi, amal ko yoon wi, kenn mënu ko xayma. Waaye njariñ yooyu nag, buñ bëggee mu gën a fés wala mu gën a ñoŋ wala mu gën a efficace, faw li ñuy wax organisation day am. Loolu moo waral lii. Kenn ku nekk xam na ni màggal Tuubaa toll na foo xam ni ci àdduna kenn mënatu koo mesurer. Li ci juddoo ci wàllu koom, li ci juddoo ci wàllu xam-xam, li ci juddoo ci wàllu njariñ, kenn xamul lu mu toll. Lu mel noonu nag bu amee, diine dafay bëgg ngay organiser wu lenn lu nekk, ndax bu Alxuraan waxee ni Yusuf ij'alni ala xazaini al ardi fa inni xafizun alim, jox ma trésor ma téye ko parce que man ku jub laa, ku wóor laa. Kooku moom expert financier la woon. Moo tax jox nit ki li mu miin, xam ko, doon ci expert, am ci expérience, day gën a yéwénal mbir. Te loolu lañu sëriñ bi jàngal, loolu lañu lislaam jàngal.
Ba tax na kon Màggal Tuubaa gii, comité d'organisation bi ci nekkoon di ko def, di ci taxaw, kuréel gii nga xam ne mooy Fariqul Xubara dafa ñëw pour def leen li ñuy wax chapeauter leen, pour bunge leen ak accompagner leen. Yooyu nag buñ koy def dañ koy teg ci xam-xam. Ñu koy tegee ci xam-xam mooy kuréel gii di Fariqul Xubara dafa am ay objectif, dafa am lu ko tax a jóg. Bu amee ay objectif ba noppi am ay mission. Objectif yi mën nañ cee tënk ñeenti objectif. Dafa am ñeenti mbir yu ko tax a jóg. Bi ci njëkk mooy lépp loo xam ni comité bi da koy def, balaa mu koy def Fariqul Xubara dina rëdd plan, mu ñuy wax planification, saytu ko, jàngat loolu muy bëgg a def, ndax dina am jeexit ci koom mi, ndax dina am jeexit ci société bi, ndax dina am njariñ ci yoon wi, wala amul njariñ, wala am na njariñ, wala njariñ li ëpp lor ci. Ndax ismuhuma akbaru min naf'ihima wala déet, ndax njariñ li ëpp lor wala déet. Bu ñu ko nattee ba xam ne lu mën a nekk la, kon moom mooy benn mission yi, planification. Ñu joxe ko comité d'organisation bi def ko. Bi ci des mu renforcer, maanaam renforcer li fi nekkoon, li comité bi doon def, lépp lu mu doon def ci communication wala mu def ci organisation, Fariqul Xubara day ñëw renforcer loolu. Li ci nekkul qualité mu fexe ba mu doon qualité, li am ay manquement mu fexe ba redresser ko, li nga xam ne lu rafet la lu ñu war a yokk mu fexe ba yokk ko. Bokk na ci it ci ay objectif am mooy def ay études, di def ay études sax mën nañ ko tuddee planification, waaye ba tey des nañu wute nañu. Kon mission yi yooyu mooy ay mission, yooyu mooy ay objectif am. Mu am nag ay mission wala ay rôle boo xam ne moom la war a jouer. Rôle yi nga xam ne moom la war a jouer moom it ñeent la. Bi ci njëkk mooy joxe xalaat, ay conseil. Maanaam Fariqul Xubara mën nañoo xool gis ni lii kat buñ ko defee mën naa amal yoon wi njariñ, ñoom ñu joroom xam-xam ya ca nekk def ci ay jàngat yu wóor yu tege ci xam-xam, defar ci document bu mat sëkk, ñëw ni ah lii kat mi ngi nii, nii la ko yoon wi soxlaa, wala lii la ko murit gi soxlaa, wala lii la ko dëkk bi soxlaa. Waaye buñ ko defee ba noppi it duñ ko bàyyi rek dans les oubliettes comme ni ñu koy waxee. Dañuy def li ñuy wax suivi. Loolu bu ñu defaree benn projet ba ni lii mën naa nekk, ba expert yi jàngat ba xam ne mën naa nekk, bu ñu ko joxee ba tamit sëñ bi mooy xam kam koy jox, ndax sëñ bi ñun moom la ñuy liggéey. Buñ ñëwee buñ neexee jox ko sëñ bi mu jël dugal ci ron ngegenaayam, dañuy toog di ko déglu rek. Waaye buñ gisee ni sëñ bi yëkkati na ko ba jox ko ku ko war a exécuter, kooku la ñuy topp, accompagner ko, def suivi bi ba xam ndax ni ko sëñ bi bëggee mi ngi koy defale wala déet. Ndax kenn ku nekk nag, nit ku nekk la nga xam ne yaa ko sos, defar ko, jàngat ko, def étude de faisabilité, yaa koy gën a maîtriser ci ki ñu ko jox ni ko nag exécuter. Kon ñaareelu point bi mooy évaluation, suivi et évaluation. Beneen bi ci des bu troisième bi mooy formation. Kenn ku ne xam-xam dañ koy nàmm di ko yokk. Mën nañoo gis ni benn domaine dëkk bii kat lii war nañ cee def étude wala war nañoo yokk xam-xamu ñii fi nekk. Par exemple mu tudd ci benn bu am solo muy daare alquran yi. Kenn ku nekk xam na ni sëriñ bi ab liggéeyam li ci ëppoon mooy alquran, wala lépp mooy alquran sax, kanzil kitaab wal hadith wal adab. Te gis nañ ni dëkk bi bari na ay daare alquran yu bari lool. Yenn yi am nañ ay jafe-jafe, am na ci yoo xam ne amuñu ay jafe-jafe, ñii jàngal jafe-jafe nekkaay lañ nekk, ñii xamuñu sax nit ñi doxalee. Li ko waral mooy anarchie bi ci nekk. Loolu sañ naa ko wax ndax xam naa daara, maanaam anarchie bi ci nekk, maanaam kum neex jóg jóge fu la neex ñëw Touba, abbu kër gu yëggut wala fu la neex samp fa daara, jël say donga di jàngale, xamuñu foo jóge, xamuñu sa passé, xamuñu délinquance nga, xamul lan nga doon. Xam nga loolu lu jar a moytu la. Te bu xewee rek ñu ne Touba la xewee.
bëri na fi loolu
Sëñ daara ba doon jàngale ci Touba, te amaana sax susaanu Touba dëkk fi jógewu fi. Waaye ni dëkk bi bindoo ak nit ñi nga xam ne ni ñu bëggee jàng alxuraan ak ab kër ni mu fi yombee, nga ñëw rek ab fi sa ñetti pantre, jël dongo yi, nit ñi confier leen seen doom te xamuñu sa passé, defuñu enquête de moralité. Yooyu dafa bokk ci mission yi nga xam ne yu mel noonu kuréel bi da ci dox. Mooy recenser ba xam nombre daara yi fi nekk yépp, xam sëñ daara yi fay jàngale, xam seen passé, fexe it ba def ay projet yoo xam ni ku bëgg a ubbeeti daara dañ naan la demal ci barab sàngam. Moo xam institution boo xam ne xalif bee ko fiy teg wala mairie bee ko fiy teg, wala nga xam ne boo bëgg ubbi daara da ngay ñëw déposer, ñu saytu say mbir, xam yow yaay kan, xam fan nga bàyyi koo, xam lan mooy sa passé, xam fu sa ëlwa toll.
Ndax da ngay gis ku jël nit yóbbu ko yóbbu doomam ci daara, mu def fa 5 at te wàcc alxuraan du ko def, waxantu bala ak di mokkal. Xam nga perte de temps boobu, bu fekkante ne ki jàngale amoon na les compétences qu'il faut, kon xale bi du egg foofu. Yooyu yëpp nag li ko waral mooy laisser aller bi ci nekk. Mooy kum neex rek ubbi sa daara di jàngale te xamuñu sax yow mi jàngale d'ailleurs ndax mokkal nga wala xam nga lan mooy technicité jàngale.
Donc ñaata temps la kuréel gi di am pour mën a tàmbali lu mel noonu?
Waaw, xam nga kuréel gi dafa nekk kuréel boo xam ne sëriñ bi daf cay joxe ndigal rek ñu sos ko. Sos nañ ko, xam nañ objectif am, xam nañ ay mission. Jamono bii ñu toll nag ak màggal gi ñu jublu, xaj na xat na xataay boo xam ni tàmbale fi benn projet wala tàmbale fi benn étude mën naa jàmp lool. Waaye du tee ñi ngi jokkoo ci suñu biir, ñi ngi organiser wu, ñi ngi waajal yoo xam ni bu génnee njariñul askan wépp lay doon, njariñul commune bépp lay, njariñul communauté bépp lay doon.
Jërëjëf docteur, xam naa ni loolu am na solo lool te yaakaar naa ni dëkk bi laaj na ko, rawatina sax xale yi nga xam ne dañuy yelwaan ci biir dëkk bi, te koo ci laaj fu mu dëkk daan la ay Saalum wala mu wala sax waaw Saalum sax ci dëkk ci réew mi la bokk, wala sax am na ñoo xam ne dañ lay tuddal dëkk yoo xam ne du bokk sax ci réew mi. Am na ñoo xam ne boo leen làkkee wolof sax duñ daanaka duñ la tontu, te ñàng may demewul noonu, daanaka kër gu yàqu gu romb mën nañ faa dugg. Kon loolu jàpp naa ni am na solo lool. Kon xam naa Sëñ Abdou, kuréel gi ndax waaxu bokk la, maanaam lu ciy boole nit ak nu ñuy tànnee ki ci bokk.
Waaw, kuréel gi am na ay membres yoo xamante ni ñi ngi ci biir lu mat 30 wala 39 wala 40. Waaye nag moom, waaye nag mënees na koo ubbi ngir dugal ci ñeneen wala jariñoo xam-xamu ñeneen mbokki taalibe yoo xamante ni seen xam-xam danañ ko soxla. Waaye nag xëy na comme organisation la boo xam ne wala kuréel la, fariq la, faaw day nekk nombre boo xam ne dañ leen di xam. Xam ne ñi ñoo ci nekk, ñi ñoo membre yi ci nekk, donte nag mën nañu dem ba ci biir, ndax bari na ñoo xam ne dañoo xër ci yoon wi, xër ci sëñ bi, ba sax ñi ngi contact fu ne fu képp ko xam am na xam-xam rek wala am na xibra ci benn fànn rek, day contact ngir bëgg a bokk ci liggéey bi, ngir xam na xam-xamam bëgg na cee jox addee Sëñ Tuubaa. Waaye nag faaw dañ koy nos tamit. Moo tax fi mu toll nii dañoo tànn 39 yoo xamante ne suñu bee leen tànn. Waaye nag bu noppee bu tutee nag mën nañoo ubbi seq ko liggéey ñeneen ñoo xamante ni xëy na bokkuñ ci kuréel gi wala nekkuñ ay membre officiel. Waaye nag nga xamante ubbi nañ ko ngir mbokk taalibe yëpp, ngir képp koo xamante ni rek ku am xam-xam la, ku am xibra la, te xam-xam mënees na ko jariñoo ba liggéeyal ci sëñ bi, kon mënees na yaatal nañ leen ci. Waaye nag fi mu toll nii moom am na nombre boo xamante ni bu limité la, waaye nag dàquñ tamit liggéey ak ñeneen ñi ñoo xamante ni xëy na mën nañoo jëriñ ci kuréel.
Ndax kuréel gi am na lu muy protéger ay ab image am? Ndax xam nga dëkk bi daa yàgg, am na kuréel yoo xam ne yàgg nañoo taxaw ci yëngu ci benn mbir ba ci yàgg, ñu dem ba ci yàgg kuréel ga daanaka suulu. Ndax xëy na am na nit ñoo xam ne bu ñu leen gisee ci kuréel, nit ñi mën nañ ko gisal na leen ak yu mel ci pour ñoo xam ne seen crédibilité demewul noonu. Ndax am na lu muy protéger image am nag ba comme yu mel ni yéen ñaar ñi rek, am na murid yoo xam ne fu ñu leen gis seen xel day dal. Ndax am na kuréel gi lu mu jël ngir protéger?
Waaw, am na ay nit yi xam-xam lañ jël, ay nit qualité ak nit ñoo xam ñu am rigueur lañ, ñoo xam ñu am pas-pas lañ, ñoo xamante ni ndax xam-xam moom bu xasee am ci nit ki rek, lu ci bari faaw dana am éthique, ndax xam-xam ak axlaaq ñoom ñoo ànd. Kon ay nit yi jikko, ay taalib la ñuy tànn ñoo xamante ni ay expert lañ ci domaine bi ñu nekk, ay professeur université ñi ngi ci, ñoo xamante ni ñu ngi ci ay seen ay liggéey ci fonction yu mag a mag, waaye dañoo bàyyi lépp ñëw jàpp ci ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon ñooñu ñi bi ñu leen tànn it, dañ leen tànn ci seen ay qualité ak seen xam-xam, nga xam ne tamit liggéeyal sëñ bi ñor na leen. Ay nit ñu sérieux la ñuy doon yoo xamante ne tamit, te tamit dañuy tànn ay domaines yoo xamante ni yu limité, yoo xamante ni dañ ci defee étude, jàngat ko, mu nekk loo xamante may sa koo jëmmal, loo xam ne day am faisabilité, nekkul ne loo xam ne xalaat bu ñëw rek ñu jël ko daal tege na rek ba duñ ko mën a jëm, waaye di nekk loo xamante ne ñuy fexe ba def lu concret, loo xamante ni malmuus lay doon, loo xamante ne luñ mën a teg loxo lay doon. Te yaakaar loolu moo ci am solo. Xalaat yi mën naa bari lool, daanaka loo fi xalaat sax nit xalaat nag ba teg, waaye loo xam ne may sa koo jëmmal te mu am njariñ, ama dëppoog njàngaleem sëñ bi, dëppoog tamit philosophie bi sëñ bi doon woote, doon ko promouvoir, yaakaar loolu moo ci am solo. Kon ay nit ñi lañ tànn ñoo xamante nit xam-xam la ñu doon, nit ñu am valeur la ñu doon, ñoo xamante tamit liggéeyal Sëñ Tuubaa rek moo leen ñor ñu, waaye nag dañ koy sàmmonteeg tamit teggi ni njàngaleem sëñ bi. Kon loolu moo ci am solo.
Jërëjëf suñu Abdou. Docteur, ban assurance nga mën a jox ba ne ci kuréel gi moom li nga fi wax nii lépp am danañ ko jëmmal bu soobee Yàlla te du taxu?
Waaw, xam nga sëñ bi moom su bëggee dara day Woo ñi nga xam ni am na yaakaar ci ni mën nañ ko, mu sant leen ko. Yaakaar naa nag sacerdoce su murit wala gëm-gëmu murit mooy lu ko sëñ bi sant balaa teg boppam ci lal da koy matale. Ndax jàpp naa ni mission yi nga xam ni moom la kuréel gi am yépp, incha allahu taala, bépp projet boo xam ne identifié nañ ko ba jël ko, la ci sëñ bi bëggoon danañ ko defee na mu ko bëggee woon. Ndax mission yi maa ngi la ko doon wax sànq. Bi ci njëkk mooy joxe xalaat. Joxe xalaat moom tàmbali na. Bi ci topp mooy suivi évaluation. Suivi évaluation mooy bu ñu liggéeyee benn document de faisabilité ba pare, danañ dem jébbal ko sëriñ bi. Sëñ bi nag moom la dernier mot lui revient, maanaam kàddu gu mujj gi sëñ bi lay dellu si. Bu sëñ bi gisee ni lii ñu ko jox jubloogu ci, mu teg ci tànkam, ñun foofa suñu liggéey def nañ ko. Bu gisee ni lii kat lu mën a nekk la, mu jox ko geneen kuréel, danañ ànd ak kuréel googu bunge leen ba mu egg foofu. Donc garantie ki ñu gën a jël, yi ñu mën a jël mooy yi ma la mën a wax fii mooy suñu mission yii nga xam ne mooy ñeenti mission yi, faaw danañ ko réussir te faaw danañ ci egg. Léegi nag kañ lañ ci egg ak naka lañ ci egge, loolu moom dañuy bàyyi jamono ak.
Kuréel gi nan lay, xam nga wàllu actualité dañuy jékki-jékki rek gis, maanaam ci misaal ay gone yoo xam ne mën nañoo jékki-jékki di wax wax yu ëpp ci sëriñ bi wala ci digganteem ak suñu borom wala yu ni mel, wala sax yeneen yu bokkut ak yooyu. Maanaam loolu ndax kuréel gi dina ci am na ci rôle bu muy joué?
Waaw, xam nga kuréel gi nag dama yaakaar ni moom toujours rek dafa am document de base bu muy dellu. Wax naa la sànq ne la kuréel bi daa am objectif, daa am ay mission. Bu ñu sëñ bi woowee nag ni ma mbir sàngam naqari na ma wala neexuma, xoolal leen ma ci pexe, bu boobaa danañ ci sàkk pexe. Waaye teewut nag dérive yi nga xam ne mooy am ci communication ak wàllu image yi génn nag, télé yeeg wax yeeg yooyu, am nañ ci projet boo xam ni danañ ko jàngat, xool naka la ñuy fexee ba monopoliser image u Màggal Touba, wala ñu monopoliser image su sëñ bi, wala ñu maîtriser image bi nga xam ne mooy jóge Touba, ba nga xam ne ku ci bugg, ku ci wut jot a dem, ku ci wërta dem du ca dem. Léegi nit ki nga xam ne nag moom moo toog néegam, yorub téléphone am wax lu ëpp, kooku moom réew mi am na yoon. Bu fekkente ni ku ñu war a teg ci yoon la, danañ ko teg ci yoon. Bu fekkente ni ku ñu war a yóbbu ci yoon la, dañ ko war a yóbbu ci yoon. Bu fekkee ku ñu war a kalaame la, duñ kalaame. Bu fekkee ku ñu mën a woo waxtaan ak moom la it, daañu ko waxtaan ak moom. Bu fekkente ni ci mission yi ñu sëñ bi sant la bokk. Waaye mission yi nga xam ni moo nekk gun ci biir pôle bi ak document de base bi mooy ñeent yooyu ma la limal, mooy joxe xalaat, étude de faisabilité, conseil ak formation.
Kon kuréel gi lu bu mbir xewee day déglu ba pare.
Waaw, xam nga soo bàyyee xel bu baax a baax, objectif yi ma wax ak mission yi ma wax leer na lool. C'est-à-dire mission yi mooy joxe xalaat. Joxe xalaat boobu nag, ki ñu koy njëkk a jox mooy comité d'organisation. Waaye teewut bu ñu gisee xalaat boo xam ni lu xew la luy am, ñu gis ni solution ba lii la, mën nañ cee bind wala ñu dem ba ci sëñ bi ni ko mbir mii kat lii ak lii lañ ci xalaat, lii ak lii lañ jàpp ni mooy intérêt yoon wi, wala moo ci mën a doxal ci yoon wi, wala moo ci mën a kii loolu ginnaaw màggal gi. Kon benn boobu jeex na. Étude bi, buñ gisee ni kat mbir mi ngi am benn phénomène génn na, buñ ci defee étude wane ni ah wax ji kat lii moo koy waral, wala sortie bi yii moo koy waral, bu boobaa it étude la muy jëbal sëñ bi ni ko ah ñun kat gis nañ ni phénomène sàngam amoon na fi, amoon na fi, amaan na fi, jàngat bii lañ ci def, lii lañ jàpp ni mooy doon solution bi. Loolu ba tey ñu ngi suñ mission. Formation yi tamit, bu ñu gisee ni tamit nit ñi dañoo am yéene, ñi ngi wax waaye li ñu wax xamuñu ko, bu boobaa it bu ñu amee yéene collaborer ak ñun, dinañ leen former bañ xam li ñuy waxee ak fañ koy waxee ak nañ koy waxee.
Ah, ci wàllu loolu, ci wàllu day
Waaye ñun nekkuñu gendarme de la société wala gendarme de la communauté nga xam ne lu jóg rek ñun ñooy taxaw ni ñooy yar lii wala ñooy jubbanti kii.
Man yaakaar naa sax, xam nga kuréel commencé na fi mu toll nii seen liggéey. Ndax ñi ngi commencé di observer, di jàngat màggal gi, di ko saytu. Te keroog bi sëñ Bass mi nga xam ne moo yor kàddu sëñ Muntaxa bi muy wax, nee na nañ gën a kuréel gi bokk na ci rôle am tamit mooy ci wàllu communication. Ndax xam na ne màggal comité d'organisation bi am na commission culturelle ak communication. Kon tamit yaakaar naa am na ay experts ñoo xamante ne islamologue lañ ak ñoo xamante communication rek lañ jàng. Bu gisee ne loo xamante ni wëti naa ak njàngaleem sëñ bi, nekkul ne dañuy ñëw dal ci kaw kenn, waaye dañuy teg ci côté bi loo xamante ne mooy dëgg-dëgg njàngaleem sëñ bi. Kon loolu lu baax la. Da ngay gis rawdu rayaax yi, saa yu jafe-jafe amee, nit wax lu mu war a wax wala loo xamante ne tamit yoon war na ci àddu, dañ ciy àddu.
Di da nga gis ba tey ñuy bind comme ko kuy bokkaale wala kuy wax loo xamante ni doo koy moomale Touba, bu jaree ñu bind, dañuy jóg bind wax si wax xalaatu sëriñ bi ci phénomène boobu. Kon yaakaar naa tamit kuréel bi comme am na expérience wàllu communication lañ jàng ak ñoo xamante ni wàllu diine lañ jàng, bu ñu gisee loo xamante ni wax nañ ko te mu wuuteeg njàngaleem sëñ bi, war nañu mën a taxaw tamit teg ci côté ba, donte duñ dal ci kaw kenn wala ñëwuñ sax pour yar kenn, waaye au moins danañ wax rek li sëñ bi wax. Kon daal ñuy dooleel sëñ bi la, te ku ne xam ne sëñ Muntaxa ci bi muy déclaration màggal gi wax na ci lu mel noonu. Kon nag ñun lépp loo xam ne sëñ fu mu joxañ rek mission dañ ko ci jàppale, lépp boo xam vision bu mu am rek dañ ko ci jàppale. Kon loolu yaakaar naa ci mission kuréel bi la bokk tamit. Nekkul ñoo xam dañuy ñëw yar kenn wala ñu yore ñoom ñooy jiite yoon wi, waaye au moins danañ wax li sëñ bi seeni xalaat ci gisinu sëñ bi, te loolu lépp tamit day jëm.
Sëñ Abdou, est-ce que loolu dong réglé na mbir mi? Maanaam benn bu fekkee dafa am benn kuréel boo xam ne ma préciser waat laaj bi, xam naa foofu dinaa fi yàgg. Maanaam benn ay kuréel yoo xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, maanaam di wax ndaka suul noonu, sëñ bi wax ñëpp, maanaam ñu dëgër bopp. Am loolu, est-ce que wax dong teg ne dana ko dindi? Est-ce que laajul ay jël ay décision nag?
Waaw, xam nga kuréel bi fi ne boo xoolee Farixul Xubara, domaine yu bëri bëri, ay expertise ci domaine yu bëri. Moo tax sëñ Maxtaar mi juriste la, am na koo xamante ni charia la jàng, am na ko xam communication la jàng. Kon ku ci ne yaakaar naa bu ñu dajee, ku ci ne rek sa domaine war nañu mën a génne xalaat boo xamante ni war naa mën a régler problème boobu. Bu ñu xamee ne it problème bi lii la, ku ci ne sa domaine d'expertise war nga ko mën a indi, ñu mën koo régler. Koo xam ne wàllu yoon la jàng, xëy na mën naa xam ne yoon nii la koy régler, ndax phénomène bu amee rek lu mën a doon, ku ci ne ak na nga koy jàngatee. Mu jox la misaal ci misaal, bu fekkee violence yi daan am wala terrorisme bu masaan am, ki nga xamante ni économie la jàng day yaakaar ne moom problème bi mooy kii dafa ñàkk moo tax. Ki nga xam ne diine la lay xoolee bëtu diine, day yaakaar ne xëy na kii dañ koo def ci bopp yoo xamante ni dafa teengal wala dafa déggu diine. Ki nga xamante ni tamit sociologue la, am na nu mu koy jàngatee. Politicien bi tamit xëy na mën na ko jàngatee nen ne xëy na kii ki fi nekk moo deful la mu war a def. Kon problème phénomène bu amee, comme ay xubaraa lañ, ku ci nekk yaakaar naa war na ci mën a andi solution ba mën koo régler.
Jërëjëf sëñ Abdou. Kon docteur, ma ñëwaat ci yow ci laaj yi léegi. Yoon wi ku ne xam na ni am na ay xëy na sax yooyu mën naa bokk ci yi nga xam ni kuréel gi mën na cee xalaat yu ni mel, mooy ci wàllu communication, maanaam wàllu site internet wala télévision boo xam ni am nga mbooloo mu toll nii boo ko yoree ak fii jamono ji toll ci réseaux sociaux yi xeetu mel noonu, bu mbir amee kenn ku ne mën naa jëm fenn, maanaam faaw mu am mënta ñàkk ñenn wala mbooloo moo xam ni dañuy nekk ci kanam, lu am rek ñu mën a guider nit ñi, maanaam wax leen yoon ñu war a jaar. Ndax bokk na kuréel gi dina am, war naa mën a warta mën a am benn projet boo xam ni télévision la wala site internet boo xam ne bu officiel la ci yoon.
Ok, waaw, loolu xam nga dafa bokk ci li ma doon wax sànq, mooy dëppale mbir yi ak jamono. Touba fi mu toll ci àdduna ak murit gi, waxuma Touba waaye communauté murit, dayo bi mu am dafa yellu, jaadu, jekk yay ñu am groupe de presse. Groupe de presse boo xam ni bépp xibaar boo xam ni ci xalif bi la bàyyikoo wala mu bàyyikoo ci xilaafa gi, kenn du ko nattable. Boo demee ci site internet ba fekk fa, rajo ba danañ ko wax, télévision ba danañ ko wax. Loolu boo demee ba Vatican gi sax da ko am. Tey jii boo xoolee Vatican News wala yooyu, bépp xibaar booy dégg di ko laam-laamee, soo fa duggee rek da ngay mën a waat ni lii moom ci église catholique bi la jógee. Donc murid yi war nañoo am lu mel noonu. Il faut ñu assainir secteur bii di secteur de la presse. Loolu nag xam nga ça va être dina xaw a compliqué tuuti, ndax léegi chaîne de télévision yi bari na, rajo yi bari na, site internet yi yëpp bari na, te ñi ñëpp it dañoo am yéene ju sell ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ak bay seen waar ci yoon wi. Waaye xilaafa gi mënul ñàkk, warul ñàkk site internet officiel, rajo officiel ak chaîne de télévision officielle boo xam ni sëriñ bi tey bu doon def déclaration, benn micro bu étranger du fa dugg. Site internet du sëñ bi ak rajo sëñ bi ak télé sëñ bi ñooy dugg ak moom ci saalu sëñ bi, ñu def seen enregistrement ba mu jekk, doo ko génn ci mbooloo mi. Xam nga loolu jot naa ci waxtaan ak yenn membre ci biir kuréel, ci biir Farixul Xubara, te xam naa dinañ ko def projet pour yaatal ko. Gis nga tey boo demee Màkka, li tax ñuy meggale Màkka ak Touba, ndax ñaari yëpp xew-xewu diine la, te yaakaar naa ni diine du bañ loolu, du bañ organisation. Tey boo demee aj gi en live, amul benn chaîne de télévision bu koy transmettre en direct, lu dul ni Ci chaîne de télévision saoudienne la ko jëlee. Amut. Ku ko mën di transmettre da ngay gis signe seen yooyu mu nekk ci. Ce qui veut dire que ñoom mooy dañoo accaparer image bi, dañ koo téye te dañ koy jaay. Suñ ko jëndul wala ñu jox la ko doo jot.
Doo jot.
Te Touba tey jii waroon nañoo dem ba cérémonie officielle Màggal Touba, transmission en direct bi chaîne xilaafa gi moo koy def.
Moo koy def.
Danaa ko wax, xañ na bañ naa bañ a neex presse bi ak yéen ñii ni. Waaye da benn livre bu ma bindoon daaw dama cee wax loolu. Dama ni gis nga Sénégal bu jëndee match Coupe d'Afrique 1 milliard, am na année boo xam ne 1 milliard la ko RTS jënde woon. Yaakaar naa 2017 la bu ma junul. Pour transmission en direct 1 milliard la Sénégal jënde signal bi pour mën a transmettre match Coupe d'Afrique bi en direct. Lan moo tax mu jënd ko 1 milliard? Mooy publicité yi muy am balaa match yee commencé. Parce que kenn ku nekk xam na ni RTS ba mu ko jëndee dafa interdire mbooleem télé yi nekk ci réew mi ñu teg match bi. Parce que kenn amul droit am signal bi. Léegi moom moo ko téye. Ñi ci des ñëpp ci rajo lañ koy jàllale. Léegi loolu lan la RTS, ban intérêt la RTS def pour bëggal askan wi? Déedéet, du pour bëggal askan wi kese de. Dafa am benn fortune bu bag bu mu ci gagné muy publicité yi. Gis nga Màggal Tuubaa gi bu jubee, télé boo dem la muy am ci ay publicité yuy jëm ci wàllu boisson ak nangam nangam lépp, li ko waral mooy màggal gi jublu si kese. Tey jii cérémonie officielle bi daanaka bala moo commencé dañuy teg publicité ba sëñ bi bëgg a wax wala kii waxal sëñ bi bëgg a wax. Gis nga transmission en direct boobu ñuy teg, loolu dong moo indi publicité yi. Léegi nag ñun xilaafa gi bu amoon chaîne de télévision, faw ji koy jàlle ci ñun la ñuy jaar. Ñooñu bu événement bi jubee mën nañoo négocier ak télé yi ko bëgg a jàlle en direct. Ngeen fay ay cachet 300 millions wala 400 millions, ñu jaay leen signal bi. Au moins bu boobaa mën nañ cee tabax benn daara kaamil wala ñu defar ci benn route wala ñu bañ cee def dara. Il faut ñu organiser wu. Farixul Xubara loolu mooy ay mission: identifier les problématiques wala les projets de financement des projets mourides. Maanaam ñu xool fi nga xam ne murid gi fan lañ jëlee am koom wala problème bu ñu mën a résoudre wala yooyu. Te lii dafa bokk ci résoudre. Kon bokk na ci suñuy projet yooyu, ci la bokk ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te ci bare bari dañ koy inspiré ci diine wala ñu inspiré ko ci Màkka. Te def naa comparaison bu yàggul dong ci benn kii. Boo xoolee Màkka li muy gagné ci aj gi, étude bi ma ci mujj a lire, mi ngi gagné woon 20 millions de dollars ci aj gi, 20 millions de dollars ak 600 000 emplois directs. 600 000 emplois directs nga xam ne ñooñu aj gee tax ñu am liggéey, fayeeku ci xaalis bu jeex. Loolu lan moo ko waral? Te Makka aj gi ñaata la? 2 millions de personnes. Màggal Tuubaa ñaata nit ñoo fi daje? On parle de 5 millions, 5 millions de personnes. Makka année bi yëpp 9 millions la ñuy wax, 9 millions de personnes. Boo boolee umra yi fay am ci année bi yëpp ak aj gi 9 millions. Touba boo boolee màggal Daaru Xudoos, màggal Kazu Rajab, màggal Touba, loolu ëpp na 10 millions, parce que màggal Touba rek 5 millions la. Donc boo boolee événement yi am Touba yëpp, kon lii dajaloo ci mbooloo ci Touba mu ëpp lii dajaloo ci Màkk ci année bi. Donc loolu buñ lijjanti woon ba nit kuy am na ko wax ci Farixul Xubara bu yàggul rek ci benn proposition bu mu def. Xam nga Màkka dañu am lu ñuy wax taxe de pèlerin. Kuy aj si ku nekk booy defar sa frais de dossier am na ci loo xam ni looy fay loo xam ni ca keesu état saoudien bi la jëm. Loolu daa bokk ci li defar dëkk ba. Tey jii nii de façon facultative bu sëñ bi waxoon ni képp kuy màggal si boo ñëwee na nga joxe àddiyee 100 dërëm, loolu sëñ bi ay milliards lay doon. Mën naa doon milliard. Oto bu taxaw ñu joxe 100. Loolu bu paree mën nañ cee tabax ab centre de santé wala ñu defar ci kër Sëñ Tuubaa wala ñu def ci leneen.
Waaw, sax murid moom xidma lañ koy def moom.
Xidma lañ koy def. Te de boobaa sax mën ngaa gis ku joxe 1000. Ku war a joxe 100 joxe 1000. Kon yooyu yëpp ay projet la yoo xam ne ñun ñi ngi koy étudier suñu biir di xool naka lañ koy mettre en œuvre wala ñu defar ko ba nga xam ne bu ñu ko joxee sëñ bi la cay des rek mooy jëfandikoo ko.
Jërëjëf docteur, xam naa dinaa ñëw sax ci ndigal li nga xam ne suñu joxe na ko fan ji ci ak li nga ci bindoon ci wàllu saree jeeg Tuubaa ak xeet yu mel noonu. Xam naa li sëñ Abdou damay wax rek fi sëñ fi docteur Daniel mooy gis nañ ni comme yow xam naa ni kii nga traduction am xam nga ci lu bëree bëri ndax moom nga def moo sa formation. Mel na ni jëmmi murid ji su ma ko waxee maa ngi tudd xaamatu naas yi sama saar gii nii day mel ni seen diggante ak borom xam-xam yi dafa xaw a sore ci wàllu communication. Day mel ni daal borom xam-xam yi dañuy waxtaan seen bopp ñañ war a waxal maanaam mënuñu leen dégg, maa xamul langage yi ñuy jëfandikoo la wala dañoo mënta wax ak ñoom wala dañoo mënta wala amaana sax jotaay yi ñuy waxtaanee yu mel noonu nga xam ne ña ko war a dégg fu message fu mu war a jàll daal daa mel ni jàll fa ci Touba Dérive yi fii am ak yu ni mel, même ci gone yi nga xam ne sax ñoo nekk ci mbedd yi. Loolu lan moo ci taxawaayu ci fariix bi?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, fariix bi moom danay bëri na ay.
Li ma jubloo wax daal mooy fexe ba borom xam-xam yi ak murid yi maanaam ñu gën a jege daal.
Waaw, loolu moom xam naa ne du borom xam-xam yëpp xëy na, ndax boo xoolee imam ci misaal am sëñ Mbàkke Abdourahmane wala Cheikh Abdou Wadoud, ñoom ni ñuy communiquer ak nit ñi xëy na dana jàll, mën naa bu doon keneen mën naa waxee noo xamante
Suñu Mbàkke ay baat arab yu bëri lay dugal, mooy bii sax moo ko baat arab yu bëri.
Waaw, bu dee ñun, bu dee yaakaar naa Fariixul Xubraa nag ñoom comité d'organisation bi ci wàllu communication xëy na lay mën a gunge. Di leen def ay conseil ak naa, waaye am na loo xam ne jàpp naa ne rôle waajur yi la, ndax am na loo xam ne tamit bu fekkee amul benn niveau jàng mi rek, pour mu dégg leen di xam naa dana jafe. Sëñ Muntaxa nag wax dëgg Yàlla wane na yoon, tabax na daara alxuraan, université bi, di soññ nit ñi ci jàng, pare pour def lépp pour jàngal nit ñi, pour xamal leen. Kon am na ci loo xamante ni moom mi ngi koy tax, am loo xam waajur yi ñoo koy taxawee. Waaye yaakaar naa ñun moom ci la ma njort mooy ci wàllu communication màggal gi ak it def comme ni ko Sëñ Maxtaar waxee, cellule communication bi xilaafa gi di ko xelal, di ci def ay proposition, di leen xalaatal ba mu gën a jub, ba amatu naas bi gën a mën a dégg message Sëñ Tuubaa, gën ci mën a jariñu. Yaakaar naa foofu lay gën a taxawee. Waaye nag mentalité nit ñi moom fu mu toll ak ñi nga xam ne xëy na jànguñ wala yittewoo mbirum sëñ bi wala ñoo toog folklore bi wala daanaka politique moo leen gën a yitteel, loolu ñooñu moom xëy na du ñaax waaw. Xëy na li ñu fa benn fexe mooy fexe ba message bi màggal di jàllale, comité d'organisation ak li nga xamante ne moom la xilaafa gi di jàllale ak porte-parole bi nga xam moom mooy wax ci tur xalifa bi, ñu di leen indi ay conseil, di leen jox ay xalaat, di ko tamit gën a renforcer. Yaakaar naa foofu lañ gën a mën a waxee ba message bi gën a jàll. Te loolu am na ci ay experts yoo xamante ni wàllu communication lañ jàng, bi ñu ko dëppalee li nga xam moom lañ jàng ci diine, war naa mën a jur dara yaakaar.
Ndax di yi nga xam ne sëñ bi maam wax na ko ci biir dëkk bi, maanaam comme damay bañ sa dugg ci gone yi nga xam ne ñoom ñooy kii ak maanaam yu mel noonu. Maanaam ku ne xam na ni at yi jàll yëpp Tuuba am na jafe-jafe ci wàllu maam ndaw ñi. Day mel ni maanaam ndaw ñi ak ñi ñuy tudde, du ma ne sax loolu noonu la demee, waaye ñi ñuy tudde sëriñ si, day mel ni ab jafe-jafe bu rëy da ciy am ci wàllu li ma doon wax ba léegi, wàllu communication ak yu ni mel ci maanaam ak juyaloo ak xeetu mel noonu ci ay décision, maanaam ci misaal rawatina bu ñu nee maire bi def na lii, maanaam ñu jaawale koog li sëñ bi def ak yu ni mel, ndax loolu kuréel bi mën na ci dana ci taxaw.
Waaw, kuréel gi moom pare na pour def ay renforcement de capacité, di former, mais ci maire bi sax war nañ ko mën leen tàggat jafa nekk, jox koy xalaat, jox koy conseil, jaarale ko ci sëñ bi ba seen rôle ñu gën ko mën a def. Ndax expert yaakaar naa rôle am moom loolu la jëriñ, mais fex ba yi fi gën a ñoŋ, gën a mat, gën a tegu ci yoon, indi ci xam-xam boo xamante ne ki nekk ci domaine bi sax xëy na mën naa am du ko xam, waaye expert toujours moom domaine bi da koy maîtriser ba ay xalaatam moo ci gën a xóot, ba tamit dana mën a encadrer ñi nga xamante ñoo yëngu ci kii bi. Yaakaar naa loolu mooy gën a nekk.
Jërëjëf sëñ Abdou, xam naa danaa ñëwaat ci
nag moom dëkk bi moom bari na jafe-jafe lool. Waaye ku ci ne rek yaakaar naa fi nga manee rek nga ciy jàppee ci liggéeyal sëñ bi.
Xam naa bunt boobu laa bëgg a ubbi sax, xam naa danaa ci ñëwaat bu soobee Yàlla. Docteur, xam nga ku ne xam na ne sëñ bi bi muy def déclaration bi wax na lu am solo ci ndaw ñi ci Touba, waaye fekk na Touba nekk dëkk boo xam day mel ni mooy célèbre yoon Sénégal gi yëpp. Daanaka doo xam sax noo koy tuddee, yenn saa yi nga jékki-jékki rek gis fi ay genre nit ñoo xam ne da nga xam ne ñii seen xel neexul, waaye day mel ni dañ leen a dugal ci ay oto wala dara rek sotti leen ci dëkk bi. Yooyu yëpp nag boo ko boolee maanaam ndaw ñi fi nekk day nekk ay gan yoo xam ne xëy na dëkk bi day tàmbali di jikko yi di soppi ko xel yu mel noonu, loolu mu wuuteeg maanaam li Sëñ Tuubaa bëggoon ak yu ni mel. Loolu nag jar na jur na ay jafe-jafe yu bëree bëri ci ndaw ñi yu ñuy def ci loo xam ne dëppwut ak diine, ci seen wàllu wér-gi-yaram bu ñu nekkee ndaw, lu ñuy jëfandikoo ba ci sere ji ñu ndawal sax lu ñu leen jox ba ak li nga xam ne moom la ci sëñ bi wax décision boobu noonu. Maanaam daal li ma bëgg mooy nga jàngatal ma maanaam loolu décision boobu ak waaye mel na ne am na loo ci bindoon ci sere ji.
Waaw.
Xale yi nga xam ne ku amagul 18 ans.
Waaw, xam nga Touba gu njëkk ga daa bokkul ak Touba gii. Donc jamono dafa soppiku.
Soppiku.
Jamono nag bu soppikoo tamit léeg-léeg ngay soppiku ci yu mënta ñàkk da ciy am solo. Fii dëkkub yërmande la. Sëriñ bi bu weesoo ñaan yim ñaan ne noonu la bëgg dëkk bi mel ko, mag ñi daañu nettali ni dafa wax ni li ko fi indi mooy daw nit ñi ak daw li nekk ci loxol nit ñi. C'est-à-dire mooy à la base moom dëkkub jaamu Yàlla la. Dëkkub jaamu Yàlla nag dafa war a yéwén, yemb, dëkkub yërmande comme ni ñu koy waxee.
Ba tax na yu ci bare bari léeg-léeg nga xool ko da ngay am naqaru xol ci ni muy doxee, ndax ñu bare bari ña koy def xañ na ñàkk xam la wala ñàkk pexe. Balaa ma ci dugg ci fa bokk ci mission yi Fariixul Xubara, ñuy xalaat ci côté boobu naka la ñuy fexe ba yombalal ñi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi luñ mën a yaxantoo, luñ mën a jàpp. Nekkoon ni nag dañuy xañ na day jël xaalis di ko financé, waaye yombalal am xëy, li ñuy wax employabilité, mën naa am ci façon yu bari. Mooy fexe nit ki tàggat nit ki, fexe nit ki tegal nit ki ay projet, fexe nit ki jokkoo ak état ba financement yi finance yi ñu jot ci wala yooyu. Ndax lu ci baree bari pauvreté moo koy waral. Yu ci baree bari ñàkk pexe. Ñàkk pexe nag googu daanaka ñàkk da koy waral. Ba tax charrette yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax ci nañ ko organiser, ku amatul 18 ans bu mu ko dawal ci dëkk bi. Dama jàpp ni loolu moom mairie bi jëm boppam waroon na cee am taxawaay njëkk sëñ bi di ko wax. Njëkk sëñ bi di ko wax, ndax am na ci lu ma ci bindoon, ni ko sëñ bi waxee nii laa ko bindee. Xañ na mën naa am sax loolu la sëñ bi jox maire bi mu jëfandikoo ko, waaye solution ba dafa des ca déclaration ba. Ma wax ni charrette yi moom war nañoo mën a fexe ba biir corniche bi dutuñu fi daw, te loolu lu yomb la. Xam nga tey bu fekkente ni mairie bi amul benn chiffre bu leer ci charrette yi fi nekk, xamut seen nombre, xamut fu ñu bàyyikoo, xamut fu ñu dëkk, xam nga loolu organiser leen du yomb. Mais tey bu ñu demoon xibla bu nekk ñu def fa benn hangar miir bu rëy boo xam ni dañ naan fii 200 sareet ñoo fi nekk. 200 sareet yooyu ñooy daw diggante quartier ya nekk ca bitib corniche bi ak corniche bi. Ñu def ko ñeenti xibla yëpp. Bu boobaa mairie bi dina xam ni fee 200 sareet la fa def, fee 300 sareet la fa def, fee 500 sareet la fa def. Kenn ku nekk am numéro. Ku nga xam ne képp ku waaw kay képp waa kay nga xam ne képp ku bëgg a jëlati sareet jëm ci gox boobu rek xam nga garage ba directement. Bu boobaa taq du am, jéyee du am, dara du am. Bu ko defee nag oto yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi ñuy tuddee ay transport urbain, ñoom ñooy dox diggante biir corniche bi, nga xam ne ñoom it dañuy fexe ba fi charrette yi daw duñ ko xëccoo ak ñoom. Bu boobaa kenn ku nekk di nga am xéewal te organisation bi dina yemb. Bu ko defee it loolu dama yaakaar ni ñi am 18 at waruñoo tere ñi yor sareet yi kese. Même apprenti yi nekk ci oto yi te amuñu 18 at dañ leen ko war a tere ñoom ñu dem jàngi seen allo yi. Waaw, donc xaj na bu fekkente ni fexuñu, xamuñu identifié wu ñan ñoo moom sareet yi, xamuñu nombre sareet yi, gis nit muy dox rek nga ne ko yow mii amoo 18 at da nga war a dem jàngi, loolu dana xaw a jafe. Waaye tey jii bu fekkonte ni def nañ loolu, kenn ku nekk am sareet bi, kenn ku nekk kay dawal ñu xam ka ko moom, ndax xale it mën naa am 15 at mokkal alxuraan te amul benn métier. Nga moom mokkal alxuraan jàng na ba noppi, xañ na amul métier mu ko mën a def leneen, sareet bi la am. Kooku it xam nga fi ne kooku encadrement la soxla ak dimbal, waaye soxlawut ko ko tere sareet bi. Donc yooyu jàpp naa ni soxla na jàngat, te pôle bi am na ci rôle bu mu war a def te dina ko ci def. Bu ngee ko maire bi.
Waaw, fexe ba li sëñ bi bëgg, ndax bëri na yoo xam ne sëñ bi da koy bëgg am ci yéene, waaye daal day mel ni ñu mu war a amee daal xëy na ko mu xamul ni ñu koy dénk la, maanaam dañ ko dul mën nañ ko bëgg. Waaye pôle bi war na cee mën a jouer rôle boo xam ne day fexe li sëñ bi bëgg daal mu am. Jëm
Farixul Xubara daal xam naa ni ci point boobu dinaa jël engagement.
Waaw kay.
Ci ndigalu sëñ Abdou ni loolu dina ci def étude. Dina ko jox nag, comme boobu sëñ bi joxe na ci ndigal ba noppi, dina ko teg ci loxol mairie bi. Bu fekkee mairie bi mooy def mise en œuvre bi nag, loolu moom moo xam ni mu koy defee, waaye dinañ ko tegal yoon woo xam daal bu ci jaaree problème bi dana saafaru ci niñ ko xalaatee ñun. Waaw, loolu moom incha allah danañ ci def document te danañ ko jox mairie bi.
Xam naa ñu ngi ci mujjënteelu jotaay bi rek. Xam na day am point yoo xam ni ndax kuréel gi mel na ni day soog a judd, am na yoo xam ne sax mënagu caa àgg ak yu ni mel, waaye ndegam dëkk bi dafa am ay jafe-jafe, am na yoo xam ne faaw dañ koy mën a waxtaane rek ngir xool maam yenn solution moo ci am ak yu ni mel, ndax dëkk bi ndegam daa yaatu ak yu ni mel. Suñu Abdou, docteur wax na ko léegi, mooy lu jëm ci wàllu ñàkk gi, maanaam pauvreté gi nga xam ne maanaam jéggi na dayoo maanaam ci biir dëkk bi, te loolu moom xëy na fu mu bëri rek Jikko yu ñaaw dafay bëree ak xeet yu mel noonu. Dëkk bi daanaka ñoo foofu mënoo dox dox lu mat nangam meetar te doo gis ku la tàllal loxo ak yu ni mel. Ndax pôle bi wóot mën a am ay xalaat yoo xam day xeex maanaam ñàkk googu jógee fi.
Waaw, yaakaar naa pôle bi sax bokk nañ li ko tax a jóg rek mooy fexe ba màggal gi ñu mën koo jariñoo dëgg dëgg dëgg. Comme ni nga xam noonu la Màkka jariñoo aj gi ba mu développé dëkk ba wala mu leen di taxaw ci yu bëree bëri. Kon yaakaar naa tamit màggal gi ci boppam waruñu rek day dajale ci kopparu réew mi 200 milliards wala 250 milliards, mu nekk loo xamante ne dañuy rey nag lekk mu jeex, ñuy ñëw ñawlu, bu déwénee ñu defaat même chose. Yaakaar naa loolu waruñu. Kon war nañu mën a xalaat tamit loo xamante ni bàgg dana am impact social ak économique ci wàllu xëyu ndaw ñi. Mooy te loolu fareex bi, yaakaar naa pôle bi war nañu mën a tax teg ay projets yu leer yoo xamante ni bu ñu ko présenté sëñ bi, bu ñu ci sëñ bi, bu ko sëñ bi nangoo rek, mu nekk loo xamante ni day war mën a am njëriñ lool lool lool. Moo xam ci wàllu def ay projets yoo xamante ni mën naa am xëy na li nga xamante ne moom lañ jëfandikoo ci màggal yi, mu nekk loo xamante ni fii lañ koy bayee, ñoo koy produire, créer ay tool wala ay wàllu sàmm wala leneen loo xamante ni lépp la ay def ay yoo xam dañuy transformer jus yi ñu naan ak yu demee noonu. Loolu lépp war naa mën a génn Touba. Bu demee Mauritanie gi rek, meew yi ñu naan dañ koy moderniser, def ko ci carton, mu nekk loo xamante ni mën nga ko jox ñëpp, waaye fii ci ay mbuus lañ koy def nangam nangam. Kon war nañoo mën a fexe ba jariñoo màggal gi, jariñoo communauté bi tamit, màggal gi mu am impact, mën a créer emploi, mën a régler problème yu bëree bëri, nga xam ne duñ xaar état ci yu bëree bëri, nga xam état sax day ñëw gën koo formaliser, gën leen a gunge. Loolu yaakaar naa war na ko mën a def. Xalaat yi am na fi. Am na experts yoo xamante mën nañoo xalaat loo xamante ni ay tool yu rëy rëy yoo xamante ni buñ ko tegee ni day na créer emploi ci ndawi réew mi, dañ leen former tamit, defal leen information yoo xamante ni dañuy xam ni ñuy béyee ba mu gën a moderne, mu nekk loo xamante ni tamit dana li ci génnee ñu mu nekk mën ko jox addee sëñ bi, mën ko dooleel ci mission yi nga xam moom la bëgg a taxawal. Ñi ciy liggéey tamit am na lu am luñ mën a joxe addee, waaye ku ne xam nañ fii moom daanaka ñu bari dañuy toog ci garam place yi, naan café, waxtaan. Te loolu lépp mën nañ ko def, waaye nag mën naa ànd ak liggéey, ndax sëñ bi moom kasbul xalaal da ko boole ci farata yi. Kon yaakaar naa rôle pôle bi bokk na ci rôle am mooy fexe ba xalaatal xilaafa gi wala sëñ bi sax duñ ko kii, waaye fexe ba jox ko addee suñu ñi nga xamal ko si néew loo xamante ni dana mën a régler yenn problème yu bëree bëri yoo xamante identifié nañ ko, gis nañ war nañ cee mën a indi solution. Ndax Sëñ Tuubaa tamit xam-xam rek moo ko ñor, te xam-xam yaakaar naa dañ bu fekkee mënees koo jëfandikoo rek njëriñ lu doon bëri, faaw dafa war a am jeexit ci société bi. Bu dul loolu rek daanaka lu wowal rek lay doon loo xam du am benn njëriñ.
Jërëjëf. Kon xam naa damay dikk ci ña balaa tàggoo bi rek, mooy ñaari laaj yu mujj yi. Xam naa benn bi danaa ci ñëw ci Sëñ Abdou, ci ndaw ñi nga xam ne ñooy wax ci jëm ci wàllu commentaire ci bu jëm ci bokkaale ak yu nu mel ak phénomène bi nga xam ne moo fa am fan yii nii. Waaye docteur, laaj bi may mujjee ci yow rek mooy pôle bi mel na ni liñ fi wax nii lu ci bëree bëri ci ay formation ak xeet yu mel noonu ak ci wàllu yoon du ñàkk lëkkaloo ci ak état. Maanaam lan moo war a nekk diggante pôle bi ak état, ak it maanaam dëkk la boobu bii sax bokkut ak boobu xëy na, waaye maanaam lan moo war, lan la war a état, lan moo ko gën a war ci dëkk bi ci defar ak xeetu mel noonu? Ndax gis nañu Tuubaa moom mel na ni année bu jot wala lu mu gën di dem jafe-jafe yi di gën a bëri. Day mel ni jafe-jafe yi da war a wàññi ko, waaye day mel ni catastrophe yi moom day gën a bëri, te loolu am na fu muy àgg, maanaam ngir lijjanti ko du yomb. Ndax yenn bët lañ ko war a xool? Ndax dañ ko war a xool comme bët ni ñu xoolee yeneen dëkk yëpp ak yu ni mel?
Waaw, xam nga loolu nag objectivement bu ñu ci wax, Touba jafe-jafe yi mu am moom la dëkk yu bari ci Sénégal am. Mooy dañoo nekk ci réew moo xam ne amul doole. Réew mu néew doole. Donc réew mu doo doole nag, lam yoro ko néew ci lay jéem a comp rek ngir séddalee ni nga xam ni noonu la yaakaaree ni mën naa jëriñ réew mi. Waaye nag Touba dafa yomb ci état. Touba li mu yombee ci état mooy ci àdduna dëkk bu dajale population bu toll ni Touba ba pare benn baat tënk ko, fii rek la am. Nga xam ne manifestation du am, toj du am, génn ni état dañoo soxla lii du am, dara du am. Maanaam ñun daal dañoo tënk ci baatub sëriñ bi. Loolu moo tax dafa yomb ci état. Loolu nag bu ma waxee loolu rek, ñi am xel danañ xam li ma bëgg a wax.
C'est-à-dire état dafa Touba dafa yomb ci état. Tey jii nii beneen dëkk bu toll ni Touba manqué li Touba manqué, boo ko amoon ab président dut fa dugg wala ab ministre di fa duggati di def quoi que ce soit, ndax bu boobaa du fa dul egg sax nag, ndax dëkk dafa dul egg, ndax duñ toog ba manqué li ñu manqué lépp te coow jibut. Waaye nag comme dëkk bi moom daa nekk propriété privée, maanaam moomeelu sëñ bi la, sëñ bi moo ko moom, xaj na loolu tënk na nit ñi ba luñ manqué dañ koy muñ rek, waaye duñ ko mën a jàmbat ci kaw.
Looy conseil état?
Waaw, xam nga état moom, xam nga état moom, sama xalaat man, xam nga état moom, ni ma la ko waxee rek, état bu yoree 10 gis ni 20 la réew mi soxla, day xool ñi ëpp jafe-jafe rek mu jox leen ñaar dërëm ñu noppi. Ña nga xam ne nag xañ na moom bu leen joxutit danañ muñ, ñooñu lay mujj set daal. Loolu moo tax man la Touba dafa yomb ci état daal. Touba dafa yomb ci état. Investissement yu baree bari yu Touba di yi état di def ci yeneen dëkk yi du ko def Touba, ndax lu fi manqué it problème du am. Léegi nag état bii fi nekk nga xam ne jàpp nañ ne Touba da leen dañoo ameel bor Touba ñoom, ndax ci ñi leen gañal Touba ci lañ bokk, xaj na wane nañ ñoo gën a jox itte Touba, ñi ngi jéem a góorgóorlu ci assainissement bi di jéem a def, waaye teewut loolu dafa rëy daal. Xam nga Touba dafa rëy, dëkk dafa rëy te état Am réew la yor daal, maanaam moo war a saytu Fuuta, moo war a saytu Fongolimbi, moo war a saytu Richard-Toll, moo war a saytu fépp fépp.
Dafa rëy lool sax.
Kon Touba xaj na li mu fi def dana ci am yéene rek, waaye na nga ko fi defee war a dëgg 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 mën na ko fee bañ a defee, ndax xam na ni jafe-jafe du ko fi xaar daal. Amu fi
Am na loo xam daal ñun ñoo ko defal suñu bopp wala ñoo ci war a jiitu.
Waaw, niki bépp rek, xam nga sëñ moom xaarul kenn ci lenn. Sëñ bi Touba ba muy Touba ba léegi, ginnaaw 1945 la Cheikh Modou Moustapha indi raay bi ci effort yi boppam ak condition ya ko tubaab bi tegaloon, Touba musul xaar kenn ci lenn. Donc man damaa jàpp ni bu ñu toogee ba heure bi, ndax sëriñ bi it bul fàtte ni sëñ Fallou, sëñ Touba lam xalaat ba mu joxoon mag ñi ba mu defaree jumaay Njaareem, xalaat boobu mi ngi fi ba léegi, mooy fépp fu ngeen amatee lu ngeen soxla na ngeen def nii, mooy tobbi ay sas, kenn ku ne joxe la nga man, ñu teg ko ci loxo yu wóor, fexe réaliser lañ bëgg. Yoon woowu la sëñ Moussa jaar ba indi raay bi, yoon woowu la sëñ Fallou jaar ba eggale jumaa ji, yoon woowu la sëñ Abdou Lahad jaar ba yokk ko defar ko sëñ Tuubaa bi nangam nangam, yoon woowu la sëñ Cheikh Mountakha mii jaar ba defar université bi, ci la jaar ba def ba sembaat jumaa ji. Te moom ba mu paree ci université daf ni woon ci ñaar yi lay jublu, ndox mi ñi naan ak ndox mi taa. Te yaakaar naa bu ko état gàttanu wutoon kon nëga ni sëñ bi commencé na ko ba commencé caa def ay résultats. Léegi kon xaar gi moom yaakaaruma ni ñi ngi koy def, yaakaaruma ni ñi ngi xaar. Waaye nag am réew moo naqaree yor daal.
Relation pôle bi ak état, ban relation la ñu war a am?
Waaw, ñun pôle bi waruñoo am relation ak état, ndax ñun dañuy assister comité d'organisation bi. Ci des it mooy ñun buñ amee bu màggal gi jàllee ba comité d'organisation bi tekk ay laxasaayam, ñun bu ñu defee étude ba di ko jàngat, bu ñu ko jàngatee peut être sëriñ bi lañ koy jox. Léegi sëriñ bi mooy am ak relation état, mais du pôle mooy am ak relation état, du Fariqul Xubara mooy am ak relation état, ndax ñun sëñ bi moo ñu sant jox ñu mission. Donc bu ñu liggéeyee pare moom la ñuy defaat jox ko, bu ñu liggéeyee pare jox ko nag sëñ bi boole ñu ak état, bu boobaa mën nañoo am ak relation état. Waaye fi mu ne nii may waxee yow, amuñu lenn lu ñu lié ak état wala lu ñu war a lié ak état. Mën nañoo gis lu état war a def nag, ñu jàngat ca lañ ci jàngat jox ko sëñ bi.
Amul ay décision yoo xam ne comme ni nga ko waxee léegi njëlbeen, yoo xam ne wàll yoon da ci am lu mu ci war a def wala yu ni mel.
Wala xam nga loolu pas forcément da ngay am ak état, bu fekkente ne da ngaa gis ni yoon. En tant que
su ma nee état, li ma jublu mooy police, gendarmerie, maire yi, xeet.
Ah d'accord, ah waaw, loolu waaw kay, ci cos boobu nga wax, waaw, loolu moom mën naa nekk. Ñun mën nañoo gis ni kat gendarmerie, lii gis nañ ni kat def nañ ci benn étude boo xam ne faaw gendarmerie dugal ci loxo ñu. Waaye xam nga ñun damay bañ tamit ñu génn suñ mission ba mu ëpp, wala ñu xam nga murit gi dafa bari ay kuréel, bari ay mission, bari ay kenn ku nekk ak sa rôle. Te am na noo xam ne bu ko Fariqul Xubara doxee rek day génn ay rôle am dem ci rôlu jàmbur, dem du ma wax rôlu jàmbur sax, waaye dem ci rôlu beneen kuréel. Te loolu bu boobaa pëcc xoolay jur wala li tubaab di wax redondance, mooy baamu daal. Ñun suñu philosophie ci biir Fariqul Xubara mooy lépp loo xam ne am na geneen kuréel ci yoonu murit gu ko doon def, dañ koy bàyyi ak kooku, dañ koy bàyyi ak loola. Même ñun buñ ko tàmbaloon yëm ni ñoom ña ngi koy def ba avancé nañ, dañ leen di bàyyi ak loola. Ndax.
Ndax lépp lenn la, ñun ñëpp sëñ bi rek dañuy ci tool sëñ bi lañ nekk. Donc bu fekkente ni gis nañ loo xam ne dañ koo liggéey ba suñu jokkaloo ak gendarmerie war caa am, dañuy jokkoo ak ñoom. Bu jokkalee ak mairie bi waree am, ñu jokkaloo ak ñoom. Bu jokkalee ak police waree am, ñu jokkaloo ak ñoom.
Lu mu toll rek def.
Waaw, waaye nag bu ngeen waxee état, li ma ci dégg rek mooy jokkoo ak ministre sàngam wala jokkoo ak état central sàngam wala yooyu, foofu laa ci dégg woon. Waaye loolu moom ñun.
Waaye xam nga murid yi dañuy bañ baat boobu jokkoo ak état kenn mel noonu, te ministre intérieur moo jiite police gendarmerie waaw.
Non, ni ma comprendre, non, xam nga ni ma comprendre mooy jokkoo ak état daal. Waaye xam nga police ak gendarmerie moom ñoom ci dëkk bi lañ nekk, ñu indi leen fi ngir service à la communauté, ci été askan wi lañ nekk. Ñun biñ gisee ni am nañ soxla ci ñoom, duñ fi nekk naan duñ jokkoo ak police ak duñ jokkoo ak gendarmerie, duñ jokkoo ak état, dañuy dem ndax ñoom suñ njariñ moo tax ñu indi leen fi. Donc.
Te man jàpp naa sax sëñ Moxtaar, ñun ay jumtukaay lañ rek yoo xam ne dañuy liggéeyal sëñ bi. Bu defee ne luñ mën a def it dañ koy ñëw jëbal ko sëñ bi. Fu mu yem loo ñu yem fa, fu mu ñu jàlloo ñu jàll. Ñun daal sëñ bi lañu amal affaire.
Ok.
Sëñ bi la ñuy liggéeyal.
Ay wutuñu état daal, ñun wutuñu jokkoo ak état wala di wër état daal.
Kon kuréel gi bu liggéeyee ba pare, maanaam lam liggéey du jëm naan da cay def ak dindi, maanaam da jël lim liggéey rek, maanaam dem jébbal sëñ bi génn ci.
Waaye day am suivi ak évaluation nag, day am suivi. Bu joxee sëñ bi day toog déglu sëñ bi, bu ko sëñ bi dénkee sëñ Abdou, ñu ñëw xool ba xam sëñ Abdou niñ ko waxee woon sëñ bi mi ngi koy defee noonu déet. Bu ko defewut ñu ne ko ah, ñu demaat ci sëñ bi boole ko ne ko sëñ bi kat la nga ko joxoon defewu ko nañ ko waxee woon. Mooy suivi ak évaluation.
Yooyu nag
bu ko sëñ bi tegee ci ron ngegenaay it ñu yem foofa rek.
Ndax moom moo yore yëf yi, mooy moom. Jërëjëf docteur ci yu am solo yooyu. Xam naa ni sax laaj bi li ma ko waxee woon léegi, maanaam jubluwul woon maanaam ne loolu maanaam moom la Fariixul Xubara war a def, waaye comme ndegam kuréel gi day soog a juddu, waaw dañuy ànd ak kuréel gi jàngatatoo maanaam jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci biir dëkk bi. Ndax xam ne nit mën naa dégg lu mel nii rek, comme ni nga ko waxee léegi, jàpp ni kuréel Fariixul Xubara dafa ñëw ngir bëgg a nangu ab roram wala dara, déedéet. Maanaam day jàngat maanaam li waaqe bi rek, maanaam li nga xam ne mooy réalité ci dëkk bi, xeet yu mel noonu. Sëñ Abdou, dégg nañ sëñ Bass ci bi muy annoncé, daa mel ni sax ci turu kuréel gi rek wax su ma juumul, mu ne bokk na ci li kuréel gi war a yëngu, wala bokk na ci li nga xam ne daal maanaam bares na ci def ay matuwaay, mooy gone yi nga xam ne ñooy faral di wax wax yu doy waar yeeg maanaam xeet yu mel noonu. Dëkk bi nag xam nga suñ ba koy sanc comme ni ko suñu Matar waxee léegi, jaamu Yàlla donc moo taxoon ak sori lépp luy bokkaale. Maanaam yu mel noonu nan lañuy, yan matuwaay lañ ci war a jël ak nan lañ leen war a jubbantee ba ñu xam ne Sëñ Tuubaa daal nekkutoon ci yooyu wax.
Waaw, man moom loolu yaakaar naa yoon wi ci sëñ Muntaxa jël rek moo koy réglé, mooy jàngale. Ndax ku ne xam na ne am na yoo xam ku koy wax moom ñàkk xam rek moo ko tax nga koy wax. Ñàkk jàng téere sëñ bi, ñàkk jàng, ñàkk dégg njàngalem sëñ bi. Waaye yaakaar na yow mii doo wax mukk di bokkaale sëñ bi ak Yàlla wala nga di bokkaale Yàlla, sëñ Muxtaar mi du ko wax. Ndax au moins jàng, yaakaar naa loolu gàcce la sax. Ndax sëñ Tuubaa ne woon ne bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam ci jëfe. Kon gàcce la ngay wax loo xamante ne neexul sëñ Tuubaa. Te ku ne xam ne sëñ bi lim taalif ci tawxiid bari na lool. Téere yoo xam day kennal Yàlla, xasid laa ilaaha illallah, akrim bi rabbin karim laa sharika lahu, allah jal allah rabbun jalil malikun ahadun barrun latifun karim lam yazal samada wal ganiyu alladi daban amuddu yadi lahu faqiran. Koo xamante sëñ bi nee na moom lay tàllal loxo, lu mu soxla moom la koy ñaan. Nga xam ne moom bañ na ko ba liggéey ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag Abdullahi la wa xadim rasulihi. Kon ku koy waxal lu mu waxul, wax loo xamante nii sax mën nañ cee doxee yàpp sëñ bi, loolu yaakaar naa gàcce la ak réer rek, kuréel rek moo koy def. Ndax sëñ Tuubaa daan wax naan mbaa bokk leen ñi yàq sama der. Ñu ne ko Mbàkke fasuñu ko yéene, mun yàq sama der mooy ngay jóge ci man ñu lay gis ci lu neexul Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te koo xamante ni taalibu sëñ Tuubaa ngay tuddoo, yaakaar naa nga war nekk modèle, nekk ambassadeur. Foo nekk kenn war laa xeeb ci pas-pas, kenn war laa xeeb ci jëf. Te wax loo xamante ni kenn mënu koo dégg, boo ko doon jéem a taayul sax doo am foo sukkandiku. Yaakaar naa loolu gàcce la, te loolu ak réer dong la, mais kenn mënu koo layal. Yaakaar naa nañu yem fi ñu sëñ bi yem loo, mooy tënku ci sariya, sukkandiku ci aqida ashariya ak fiqhu Maalik, bañ a dugg ci yenn yi loo xamante ni yow xamoo ko, ay mafaahim la yoo xamante ni wala dugg ci tasawuf yoo xamante ni zawxu la, lu ñuy yëg la ba toll fa, nga di ko jéem a tekki ak di wane wane déjjërloo, wane dama am pastéef. Te yow bu sëñ bi woote woon sax yow say jëf moo cee gën a néew.
Ci lu wér kay.
Waxe kese lay doon, wax yoo xam ne da ngay taqal sëñ bi, comme li sëñ Abdou Cheikh Abdou wax rek, loo xamante ni da ngay sëñ Muntaxa li wax mooy nee na tooñ nañ sëñ bi, waaye tooñ nañ ñëpp. Ndax li ñu tooñee sëñ bi moom leer na, waaye li ñu tooñee ñëpp mooy danañ ne murid yi dañuy bokkaale, wala am na keneen koo xam ne xëy na mere woon na murid yi, wala am na nu mu leen jàppe woon, bu ko defee danaa murid yëpp la.
Kon tooñaale nga ñu. Te loolu wuute naa li Sëñ Tuubaa jàng, wuute naa ak tasawuf Sëñ Tuubaa, wuute naa tamit pas-pasu Sëñ Tuubaa. Yaakaar naa kenn mënu koo teg. Te loolu lépp baat yi nga xamante ne nag ay kenn la wala nangam, léeg-léeg man dama naan dégg sax ñu bari naan léegi kenn waru koo wax. Mais yaakaar naa bu ñu ko teeloon rek duñu egsi fii. Buñ teeloon ne teel a tere baat yooyu, waaye nag comme gars yi dañ naan sëñ bi kenn, sëñ bi da nga koy wéetal, da nga koy kennal, xëy na gars yi di bàyyi ñu dem di dem dem ba mu yàgg nag bëgg a def, bëgg ko teg place Yàlla.
Am na yoo xam ne boo ko waxoon sax dañ lay indi jafe-jafe, naan la dañ lay jàpp ni soo doom murit boo ko tere woon.
Waaw moom, waaw loolu mooy ñàkk xam rek, waaye am na loo xam tamit kenn war leen tamit bàyyi daal di leen bay bayal wala di leen déglu, ndax loolu dafa diis lool, tooñ na sëñ bi, tooñ pas-pas sëñ bi. Man mos naa nekk Mauritanie bi yàgg ab dëkk, am malien boo xam dafa ñëwoon ci di ziyaare benn kilifa, ñu ne ko ndax da nga màggal yem nay màggal Tuubaa, mu ne mukk jamais mu màggale. Daal di wax ci sëñ bi loo xamante nii ni nga ko présenté sëñ bi la, ne ko wax na sëñ boo xam day nangamoon, day wax nangamoon nangam. Benn waaye bu nekkoon foofu daal di koy leeral sëñ Tuubaa li mu wax ak ni ko lislaam jaral, julli gi julli ci géej gi ak fi ko lislaam toll ak yu demee noonu. Mu ne ah kon kii ku baax la nangam naa, nga xam ne kon kooku dafa xamutoon rek. Yaakaar naa kon lu mel noonu war nañ ci gën a liggéeyaat ci wàllu communication bi, di traduire mbind sëñ bi ba ñëpp mën ci am accès, ba ñëpp mën a xam dëgg-dëgg tasawuf sëñ bi, ba ñu yem rek ci folklore bi wala li ngay gis suñu classe gi di ko def. Ndax ñu bari tamit dañuy bëgg àtte lislaam ci li jullit ñuy def, wala bëgg àtte murid yi, wala bëgg àtte sëñ bi ci li ñenn ñuy def. Te loolu yaakaar naa xam-xam rek moo ko mën a wane. Ak tamit fexe ba nit ñi am accès ci njàngaleem sëñ bi, di ko teg ci wolof, di ko teg ci français ak anglais, ba ku ko liir moom xam ne lii moom lii keneen la waaye du sëñ bi. Loolu yaakaar naa lu am solo la, waaye wàllu bokkaale ak yu mel noonu moom li sëñ bi wax la doon sax.
Jërëjëf sëñ Abdou, suñu sant bu baax ci kàddu yooyu. Docteur, xam naa yow sant nañ bu baax a baax ndax Dakar nga jóge ba fii ngir jotaay bi rek. Xam naa ni ma la bàyyi nga tàggoo rek te ma bori ko ab laaj, ndax man doylu ma ci yéen sax, ndax am naa ay laaj yu bëree bëri yoo xam ne, waaye xam naa dañ koy jàppale idda beneen, dañ koy jàppale idda beneen yoon. Waaye xam naa bëgg naa daal nga insisté ci maanaam dialogue, maanaam di waxtaan daal, débat, ndax fii moom da mel ni yu bëree bëri damaa xam luñ ci jublu, waaye dañ koy ragal a wax. Am na yoo xam ne sax boo demoon ba koy wax wala yu ni mel, am da ngay ragal ñu féetal la fenn ak xeeti mel noonu. Te man jàpp naa ni am na solution yi moom, maanaam bala ñoo am ay solution ci mbir yi bëgg koo saafara, maanaam faaw dañ koy ñeme jàkkaarloo, maanaam waxtaane yëf yi, maanaam bañ koo ragal nag. Waaye murit gi bëri na ay borom xam-xam, waaye day mel ni li du ma ko waxee li ñu bëri di ko kaas, maanaam nekk nitu xam-xam nag ñi may yenn yi di ci waxtaan, nangu cee dialogue, nangu cee wute xalaat, loolu daal jafe-jafe la fi. Boo am na yoo xam ne sax boo ko waxee ñu dëkkal la, ñu ne suñu waxtaan moom daal bi nga indi ci yoon nangam nangam yu ci bokk rek xeeti mel noonu.
Jërëjëf sëñ Fallou, yow yaa ngi ci bay waaru am solo, li ngay def rek ci yooyu la bokk. Yaakaar naa bu bare rek dina baax, ndax débat intellectuel sans tabou, loolu moom bu baree rek dina baax. Kon yow yaa ngi ci bay sa waar, te it comme yaa ngi ci kii bi, fexeel di invité gars yi rek ñuy di leen wax loo xam naa. Kon damay tàggoo rek.
Waaw, tàggoo, waaw. Loo bëgg a leeral loo xam laajuma ko woon.
Waaw, di sant bu baax, di wax ni daal kuréel gi nga xam ni sëriñ bee ko sos lu muy Fariqul Xubara, ñi ngi ñaan taw tase ci ak tawféexu sëriñ bi, ndax defar rek moo ko tax a jóg, te am nañ yaakaar lool ci ni dinañu réussir seen ay mission, ndax kuréel goo xam ni ay borom xam-xam, ay expert rek ñoo ko séq, seen waxtaan du jafe, ndax borom xam-xam moom, boroomi xam-xam fu ñu tase rek ngir ñu am solution du jafe lool. Te it ñëpp ay borom yi engagement lañ, ñu am pas-pas lañ, ñu fas yéene liggéey bi dox la. Di sant Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma ci taxawaay bi mu ci am ak fédération bi mu def ak effort yi mu ci def, ñu ngi koy sant bu baax a baax moom tam ci taxawaay yi yëpp daanaka moo ko dox, am itte lool te am yéene itte rafetal ak defar moom it. Waaye di sant Cheikh Abdou Samad Chouaib, xam naa moom dama koy jégg lu baax ndax moom sëñ Muntaxa moom booleeg moom dénk ma ko, waaye boobu la ma gëj a gis, xam naa maa ngi koy tubal bu baax. Itte yi la, waaye moom it mi ngi def liggéey bi am solo. Sëñ Muntaxa moom waxal ci boppam ni ma di ko naw, ni ma moom am na sax ab rajo, man yëgu moon sax sëñ Muntaxa, waaye sëñ Muntaxa moom waxal ci boppam ni ma moom sëñ Abdou Samad moom jàmbaar la, ndax fi mu nekk dañu faa féete ñun ñëpp, ni ma moom am na sax ab rajo, moom am na sax ab rajo. Li nga xam ne lii muy def nii Am na ci tawfeex daal. Am na ci tawfeex. Kon moom it ci këram gi ñu ngi ko ci nuyu, di ko ñaanal suñu borom gën koo dëgëral, di ziyaarewaat suñu sëriñ bi Cheikh Abdou Mouhamed. Maa ngi la ko wax sànq ne la moom day sama lu bari daal. Day sama xarit, di sama sëriñ, jàngal na ma daal. Di ko ñaanal moom it suñu borom defal ko tawfeex, mu doon ku yàgg a baax. Ci ak njub rek lañ ko xam, wax dëgg Yàlla, ak mbaax. Ñaan Yàlla sàmm ko, suturaal ko. Yow it ñaan suñ borom sàmm la, suturaal la, defal la tawfeex. Di jéggulu lépp loo xam ni wax nañ ko ci émission bi te demewul noona, wala xaj na mu nekk sabxu lisaan wala zalla, ñu ngi koy jéggulu. Lépp lu ci baaxit ñu sante ko suñ borom te gërëmee ko ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf suñ docteur. Kon xam naa ne damay bàyyi suñ bi tàggoo rek, te maa ngi jégalu waat it fii ma toog, ndax dafa mel ni waaw, ma ngi jégalu bu baax a baax.
Liggéey bee ko laaj. Ñu ngi lay sant bu baax suñu Fàllu ci dalal ji sëñ Abdou Samad mi nga xamante nii moom it lépp ak yaatalam la rek. Ak di sant sëñ Moxtaar mi ñu seqal liggéey bi, daanaka moom rek doyoon na fi bu ñëwee, waaye lépp rek xëy na dañuy ñëw di ko gunge si rek ngir di sant Cheikh Bachir Abdou Khadir ak Cheikh Abdou Ahad Gaynde Fatma. Ku ne xam na xalaatam yu sori yu mu am ak fi ñu àggale màggal gi ci dimension bi ñu ko àggale. Bu njëkk dañ daan ñëw rek jëf cérémonie mu jeex, waaye boo gisee télé yi ak caravane yi ñuy taxawal ak it waxtaan yi am solo ba nga xamante ne léegi sax télé yi sax ñu ngi leen ciy topp di invité borom xam-xam di gën a leeral jàngaleem sëñ bi, nga xamante ni bari na ñoo xamante ni xamuñu woon sëñ bi, am na neen ñu jàppe woon tarixa bi, waaye yaakaar naa buñ dégloo yenn waxtaan yi rek danañ gën a xam daal fi mu gi toll. Kon loolu yëpp seen vision la. Kon ñoom daanaka farix bi, comme ni nga ko waxee rek, day ñëw pour accompagner comité bi, di leen dooleel, di leen xelal, di gën a nos mbir yi ba mu gën a dëppoo ni ko sëñ bi bëggee. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal ñu tawfeex, mu nekk lépp tamit mu nekk loo xam ne liggéey bu lislaam la, liggéey bu Sëñ Tuubaa la, mu nekk loo xam ne day jëriñ woon. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf, maa ngi sant bu baax sëñ Abdou ak sëñ docteur ci jotaay bu am solo bi. Man jàpp naa ni kuréel gi bokk na ci njariñam rek mooy waxtaan wii nii, ndax waxtaan wi yaakaar naa niveau bi kawe na lool, macha Allah, ci ndax bu bëree ci yoon wi li ñu daan dégg mooy ñu dikk rek di ñaxtu, waaye day mel ni kuréel gi li mu fi wax lépp ay solution lay indi, te loolu jàpp naa ne war nañ ko soxla nañ ko. Borom xam-xam yeeg borom xalaat yeeg, kenn bañ a xeeb kenn, ñëpp ñëw àndandoo ngir jëmmal, fexe ba jëmmal li suñ bëggoon ci dëkk bi, rawatina Cheikh Mouhamadou Mountakha, xër gi nga xam ne am na ko ci dëkk bi, rawatina ci wàllu xam-xam, te toujours it li mu jiital mooy ndaw ñi. Kon yaakaar naa ne bu taxawalee kuréel gu mel nii, dénk ko ñoo xam ne it bu leen jiitalee kenn du laaj lan moo tax, ndax xam nañ mën nañ ko ci seen wàllu jikko, man ko ci seen wàllu profil, waaye man koy ci seen wàllu xam-xam. Kon loolu it ñi ñaan suñu borom gën leen cee dëgëral te may leen ci ndam, ndax yu mel nii moom bu ngeen ci nekkee murid yëpp ngeen ci nekkal. Waaw, di sant bu baax ak gërëm Cheikh Abdoulaye Mbacke moom suñu Cheikh Gaïndé Fatma ci yitteem ju kawe, ndax wax dëgg Yàlla nit ku baax la, ku am ay jikko yu rafet. Waaw, loolu sax du ci wet gi kese, waaye ci wet gi yeneen wet yu bëree bëri daanaka moom lu mu nekk rek misaal, maanaam exemple la ca, wax dëgg Yàlla ab royukaay la ca ci yu bëree bëri, ci ay jikkoom ak ay taxawaayam ak it bëgg-bëgg bu mu am ci mbirum sëñ bi, maanaam jëm kanam. Te loolu jotaay bii nii daanaka boobu ba léegi daanaka day woote rek di laaj. Kon lu mel nii nag buñ la ko dénkee ak ni mu diisee, rawatina ci guddi yi ñu nekk, ñàkk jot gi ak yu ni mel, da koy booleeg di laaj, di nemmeeku, di xool fu mu toll ak yu ni mel. Ñu dénk la mbir nag nga am jot gi, loolu yaakaar naa lu am solo la. Mooy li may wax léegi ci docteur nga xam dafa jóge ba Dakar ngir ñëw ci jotaay bi. Kon loolu wane na ni maanaam li ko sëriñ bi dénk maanaam ñor na ko. Loolu yëpp jéego yi ànd nekk jéego yi njëggal Sëriñ Tuubaa, suñu borom nangu lépp ci barke bi Seexul Xadiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
به لي جاد مغن عن النفر رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لا أبت بالظفر صلاة وتسليم.